الحمد لله الذي خلق الإنسان فصوره فأحسن صوره، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله، وبعد. إخواني الأعزاء، إن هذا الدين هوجم منذ نعومة أظفاره من كل صوب وضرب من كل حدب، هوجم من الداخل ومن الخارج، ومع ذلك كله حمى نفسه ولا يزال يحميه. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala mi bind nit, seet melo wi gën ci melo yi melale ko nit, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax ne diine ji ca njàlbéenam lañ ko tàmbali woon di song. Dóor nañ ko ci pàddu bu nekk, waaye ànd ak loolu lépp diine ngi taxaw aar boppam, te du dañ tam di aar boppam. Laqad anfaqa muaariduhu amwalan kathira li saddi numuwihi wa arqalati sayrihi wa izalata nahjihi wa manhajihi, fa addu anamilahum gaydan wa gadaban wa bughdan wa gadaba. Diine jooju nag, démb ña ko bañoon defoon nañ ci alal bu bare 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 ci bañ diine taxaw, ngir bañ mu màgg, ndax su màggee ya fa màggatoon yépp dañ. Jéem nañ koo freiné, fiir nañ ko, waaye lañu mujje matt seen baaraam wiccax. Lu leen ko yóbbee? Ñàkk nañ alal, mer nañ, seenu mbon feeñ na ca, te teewul diine di diine bi fi ñu taxaw. Fa a'daa'u al-yawm nahaju nahja aslafihim wa badalu juhudan jabbaara li taxyiri diinina wa fashalu fi dalika fashalan dari'an, kama qaala ash-shaa'ir: wa taalama usliya al-yaquutu jamra gadan, summa intafa al-jamru wal yaquutu yaquut. Nooni démb yi, ña bañoon démb nanguwuñ tey, ñi ngi bañ. Wuutu nañ seeni maam ca seen taxawaay bu bon ba ci xeex diine ak xeex nitu diine. Def nañ ci alal ju bare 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 pour soppi diine ji, waaye diine soppeekuwut. Jéem nañoo soppi jullit ñi, mais jullit ñi soppeekuwut. Mën nañ leen a tardeel nag, waaye mënuñ leen soppi, ndax kuy dox boo ko gestu looyee wàññi nga vitesse am. Loolu rek la ñu mën a, waaye mënuñ ñoo tee. Échoué nañ ci nag ca na mu gën a rëyee, na mu gën a yaatoo. Li leen dal daal day mel ni li waykat boo waxoon rek, nee na wurus daal yàgg nañ koo teg ci taal, ruyal ko, jox ko ab tëgg mu tëgg ko, waaye bu wurus woowee rek di wurus, bu safara wa dañee rek wurus nekkaat di wurus. Islaam mu noonu, saa yu ñu ko songee ngir bañ ko, saa yu ñu ko songee ngir merloo jullit ñi, Yàlla daaneel leen, yokk ci seen, yokk mbooloom jullit ñi, ndax dana jële ci ña bañoon diine ci seen biir ñu nangu diine. Loolu yi ci ndamu diine la bokk, ndax diine ji Yàlla moo ne: "Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun." Ku nekk la nga am yaa ko yoral sa bopp. Suñ Borom subhanahu wa taala diineem ji lay yor, dana ko bàyyee nag ay loxo yu cay jàpp, dana ko bàyyee ay loxo yu cay jàpp.
Waaye bu ñooñu tàyyi woon ba bàyyi itam, Yàlla téye yëfam boppam. Yaxki lana rabbuna xaala aslaafihim fa qaal: wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi yaqul ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri ba'da iz jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xasula. Yàlla ñuy nettali ña bañoon démb nañ doon def, ñi leen fi wuutu loolu la ñuy def, defin yee wuute. Waaye Yàlla ñuy wet nettali ña bañoon démb bu ëllëgee nañuy mel, ñi bañ tey bu ëllëgee nañuy mel, ñooy bokk nu ñuy mel. Yàlla nee na wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi. Am na koo xamante ni kii islam du tudd lu ñaaw, islam du jaar ci lu ñaaw. Xam na ki ko wax, xam na ki ko def, mais turam intéressé wu ko, mais jëf ji moo ko intéressé. Ku def jëf ji rek dugg nga ci kàddu. Wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi. Am na ku ñëwoon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci diine ji, ànd ak moom pour ñu di dund. Xaritam bu bon a bon a bon, bu gëmul Yàlla, influencé xaritoo gi dox seen diggante, ne ko man ak yow dangay damay ba jàpp ci Muhammad, wala nga ba ci man, wala nga ba Muhammad jàpp ci man rek, waaye su dul loolu man mënutuma laa xoolati. Seytaane man manee ko ba mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa diine ji ma jëloon a ngi nii, delloo naa la. Yàlla nag ne wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi. Bu àllaaxira kooku fasante woon ak yonent bi te xaj, ya'uddu ala yadayhi, dana matt baaraamam mu jax. Lan lay wax? Yaa laytani lam attaxis fulaanan xalilan. Bu démb doon tey, ki tax ma xàcc sama jaayanteeg yonent bi, du ma ko xam bay ànd ak moom wala may mbokkoo ak moom. Mu mel dañ ne ko lu tax, lu mu la def? Mu ne laqad adal yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalilan. Su démb doon tey, wallahi du ma ko xam, waxantuma laa di ko jàpp waay. Ñu ne ko lim la def war naa réy de. Mu ne laqad adallani ani dikri, puisque xañ na ma teraanga, xañ na ma ajana, dëkkal ma safara, dëkk safara kat baada is jaani, te ajana indil nañ ma ko ba ci samay loxo, mu fexe ba ma ñàkk. Wa kaana cheytaanu lil insaani xasula. Seytaane bon, ku roy seytaane, kuy roy seytaane ku bon la, parce que laqad adallani ani dikri ba'da is jaani wa kaana cheytaanu lil insaani xasula. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñooñu. Jóguñu fii, puisque ñooñu ñi ngi dox la kooku doon dox, ña ngay wax la kooku doon wax. Waaye ku ci ñàkk fu la ba topp leen wala nga fekki leen, la dal kooku dal la. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Wa kitaabullahi hada dusturuna wa xayatuna wa munqiduna min aldalalati wal gawaaya. Téere bii daal ñun mooy suñ constitution, suñu dund ci àdduna ak àllaaxira ci la nekk, moo ñuy sowe fii ci àdduna ci réer ak ñàkk xam. Wa qaala taala: huwa alladi anzala ilaykum alkitab mufassala walladina aataynahum alkitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bilhaq fala takunanna min almumtarin. Yàlla nee na yéen maa leen jox li ngeen yor, islam bi ak alquran ji maa ko jox Jibril mu indil ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad indil leen mufassala, lu leen di arrangé ci àdduna ak ara àllaaxira rek mi ngi ci, lu leen di lor ci àdduna ak lu leen di lor àllaaxira rek mi ngi ci mufassala. Walladina aataynahum alkitaba yaalamuuna annahu munazzalun min rabbik. Gis nga ñi fi jiitu woon xam nañ ne li Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg. Kon nag yéen ñi gëm, bu leen ànd ci ñiy weddi ak ñi sikki sàkk, jàpp leen ci li ngeen jàpp te xam ne ku ci jàpp bu ëllëgee doo ko réccu. Ku sàggan nag ba jàpp ci génnub lëg bu lay, amagoo lëg. Lëg geen bi dafa gàtt, ab lay mooy bu brouillard nga bëgg a téye lëg gi nag ci kaw ci geen bi, fas yéene ne da nga ko yóbbu kër ga ndawaloo, bu lëg ne ba xar ñett ñàkk nga ko, te Lëg bu dawee munoo ko dàq ci tànk. Ixwatal iman, laqad jaala allahu mundu qurunin adida fi kulli qaryatin akabira mujrimiha li saddi rusul wa man'i nashri da'wa wa taalimi rusul. Qala taala: wa kadalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Mbokk yi, ay siècle yu bare bare bari jàll na fi, waaye jamono bu nekk ponkal ya, saay-saay ya, borom doole ya ñooy taxaw ngemb fas yéenee bëreeg lislaam, waaye ñoom duñ wàcc ci terrain bi. Dañu naan yóbbante galgal ubbul làmb. Dañuy jëfandikoo média, di jëfandikoo télévision, journaux yi, di attaquer diine ji, waaye loolu daanewul diine, loolu daanewul diine. Su ko defee nag ñu bëgg a empêcher yonent yi. Bul ne ma yonent yi amatul, ahankay yonent ngi am, ndax li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi du fi jóg ila an yarisa allahu al-arda wa man alayha. Fii ak àdduna tukkiwut, ci diine islam ji la Yàllay fay bu ko ci jaamu. Danañ fexe nag ba wootekat yi du ñu woote. Suñ leen mënta tee woote, ñu fexe ba ñuy woote woote bu sellut, bu wérut. Dig leen ci loo xamante ne nii danañ ko def ci seeni poche ba lañ waroon wax jaami Yàlla yi duñ ko wax jaami Yàlla yi, ngir bañ ñi leen poche, ñi ñuy tibb ci seen poche di leen jox, dootuñ leen ko jox. Ku nekk na seet boppam. Bi ñu Yàlla tàmbalee di jox, ñëwaguñ ci àdduna, ci biiru ndey la ñu fekkoon di ñu jox. Ñu ñëw mënaguñ koo jëfandikoo, muy jox ndey yi, ndey yi di ñu jox ba ñu mën a jëfandikoo, di jëfandikoo suñu bopp. Kooku ñuy jox jógu fi, te lim ñu doon jox jógu fi. Nañ leen ko doyloo. Te nag doyloo Yàlla te jaamu ko moo gën lu nekk. Yàlla ngi wax ne: wa kadalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Réew moo fi def, moo fi dem rek, ponkal ya ñooy empêché yëf yi, waaye ñu ci bëri duñ nangoo feeñ. Li yamkuru fiha, waaye wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Seetlu ñi fi songu lislaam démb ak ñi ko fi songu barki démb ba tey jii ñi ko fi songu, kan moo ci mas a am ndam? Te duñu am ndam mukk. Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa in hum illa yaxrusun. Ñi ëpp Sénégal nag di naan majorité bi fii lañ féete, mais majorité bi li ëpp ci fañ féete du dëgg. Mbooloo taxut a nekk ci dëgg, taxut a am dëgg. Yàlla nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam: wa in tuti akthara man fil ard. Gis nga soo dégloo li ëpp ci li nekk ci àdduna bi, mu ne ko waaw, mu ne yudilluka an sabilillah, danañ fexe ba li la Yàlla sant ci diine ji doo ko def. Te gis nga seen bëri googu ak seen wax yooyu, wa in hum illa yaxrusun, Yàlla ne dañuy fen noonu. Innahum yarawna fi lislami aduwan ladudan likay yabussu sumumahum wa afkarahum alhaddama. Qala taala: wa hada siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al ayati li qawmin yadhakkarun. Ñoo àdduna bi amuñ benn noon, kenn rek lañ am muy seen noon, muy si lislaam. Kan mooy seen noon? Jullit. Li ci àdduna bi yépp, li mu def dérangé wul waa àdduna bi, waaye islam lu mu def mu dérangé àdduna. Te islam ne di islam du def lu mooy li mu war a def, ndax ab jullit amul droit def lu wuuteeg li Yàlla santaane ak yonent bi santaane. Te nag Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa hada siratu rabbika mustaqima. Orientation baa ngi nii, tracé naa la fi ngay jaar, bu ko wàcc. Qad fassalna al ayati li qawmin yadhakkarun. Kii xalaat, kii am dégg tey xam rek mooy xam li ma leen defal mooy lan. Amarana mawlana jalla wa ala al ibtiaada anhum wa adama muxaalatatihim illa li darura, li annahum yaquduuna wa yuiduuna wa yasudduuna man amana billah. Wa qala taala: wala taqudu bi kulli siratin tuiduun wa tasudduuna an sabilillahi man amana bihi wa tabgunaha iwaja.
Ñoom nag li ñu bëgg mooy jullit ñi gàddaay seen diine ji. Suñ gàddaayu diine ji itam ñu nekk ci diine ji te bañ a am njëriñ. Waaye Yàlla nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul def ku tànt wala ku woote nga wuy ji ko. Bëri na ñuy woote tudde woote ba Yàlla te Yàlla amu ci cër. Bëri na ko woote tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote ba te yonent ba amu ci cër. Lu tax dañuy def loolu? Ngir lan? Gàllankoor ñi nga xamante ni bii ay jaamukati Yàlla lañ, ay gëm way gëm lañ, ñu ngi bañ a dund seen diine pour bañ a topp seen diine. Tamassaku bi diinikum wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi hamdal awwaabil mutii al muxlis, wasalaatu wasalaam ala sayyidi bani Adnaan Muhammad ibn Abdillah wa baad. Ixwaani al aizza, udu adraja aslaafikum wa taallamu kitaabakum fiihi dikrukum dunyan wa uxra. Wa qaala taala: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musaddiqu alladi bayna yadayhi wa litundira umma alqura wa man xawlaha walladina yuminuuna bil axirati yuminuuna bihi wa hum ala salatihim yuxaafidun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, cantu ku dellu ci boroomam tey topp ay ndigalam te di ko sell, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañ ne ku xamul foo jëm dellu fa nga jóge woon. Udu adraja aslafikum, fexe leen ba fa ngeen jóge woon ngeen xam fan la ba ngeen mën faa dellu. Jàng leen téere borom bi, xam li nekk ci téere borom bi, ndax teraangay jullitam ci alquran. Ab jullit amul teraanga fenn, amul teraanga ci lenn lu dul ci alquran. Àdduna àllaaxira, Yàllaa ngi ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Téere bii ma jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indil leen ko, dafa bëri njëriñ. Te kat njëriñ yi yëpp, musaddiqu alladi bayna yadayhi, dafa ñëw di wane ne ñi fi jiitu woon di ay yonent ni moom, te la ñu doon lañ nekkoon la nekk, soppiwul doxin. Xam nga sax léeg-léeg nit ñëw di woote ci turu nit wala ci aw yoon, dem ba ci yàgg dérouté, indi ca lu ca bokk. Mu ne Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam, téere bii ma ko jox njariñ kese ci nekk. Te kat li muy bëri njëriñ sallallahu alayhi wa sallam, téere bi li muy bëri bëri njëriñ, Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam, ñi fi jiitu woon lañ nekkoon rek ci la nekk. Ngir lan? Li tundira ummal qura wa man hawlaha, ngir alquran boobu départ ca Makka tas ci àdduna bi, diina ji yaatu, ñu mën a jaamu Yàlla ci benn façon jaami yi. Mu ne ñi nga xamante ne bii wóor na leen ne ëllëg am na, gëm nañ alquran, gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom jaamu Yàlla dañ koy fonk. Hum ala salatihim yuxaafidun. Wa qaala aydan: wa hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu laallakum turhamun. Yàlla nee na indil naa leen téere bu bëri njëriñ. Alquran bu doon sàppi wala muy soppeeku, soppeeku na, sàppi na, waaye xoola bi mu wàccee ba léegi, bés boo ko xoolee rek fekkaat ci sa bopp, te bu subaa boo ñëwee nga fekkaat ci sa bopp. Mu ne kon nag topp leen téere bi, su ngeen toppee téere bi xam li seen borom santaane, su ngeen toppee téere bi xam li seen borom tere. Mu ne su ngeen ko defee da ngeen am jom ba mën a def santaane yi bàyyi tere yi. Su ngeen amee jom def santaane yi bàyyi tere yi, ngeen mérito yërmande Yàlla. La taltafitu ixwaani fillah ila muaridikum alladina hammuhum al awwal wal axir an tahjuruhu ay hada alkitab walan tuflihu idan abada. Bu leen gestu ñi leen di sànni ay xeer, ñi naan l'islam bi dañ ko war a moderniser. Nit kay war a modéré, nit ci boppam moo war a xool taxawaayam, ndax fi mu war a taxaw la taxaw, ndax li mu war a def la def, Ndax li mu war a wax la wax. Waaye Alquran waxul lu may liñ war a wax, santaanewul lu may liñ war a def, terewul lu may liñ war a bàyyi. Waaye su ngeen bëggee li neex ñooñu ba fekk leen ci, da ngeen ñàkk àdduna, ñàkk àllaaxira. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Qaala taala: ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa hu wa a'rid anil mushrikin. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox naa la mission, jàpp ci. Kenn nekku fi ku dul sa borom, kenn mënut a joxe lii ku dul sa borom. Ñi nga xamante ne bii dañ lay sànni xeer nag, bul sëgg di fori xeer di leen sànni. Sànni wala dul dal, jarul tontu borom ki la koy sànni. Wa qaala aydan: laqad ji'naahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun. Borom bi nee na, indil naa leen ñoom téere boo xamante ne bii détaillé na, téere boo xamante ne bii bu xam-xam la, bu lamboo xam-xam la, téere boo xamante ne bii bu lamboo njub la, téere boo xamante ne bii ku ca nekk dajeeg yërmande Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole. Ixwaani fillah, aminu nadara fi kitaabikum wa taallamu wa alamu annahu munazzalun min rabbikum wala takunu min alghafilina anhu fatadillu wala tattabi'u ahwa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Mbokk yi, nañ leen seetlu bu baax suñu téere bii, te ñu xam ne téere bi li ci nekk ci Yàlla la jóge. Amul benn verset bu ci nekk bu dul bu bàyyi ko ci Yàlla. Lépp Yàlla ko wax. Amul beneen téere bu Yàlla joxoon yonent yi ñu am garantie bi Alquran am, amut. Yéen ñi am loolu kon war ngeen koo njàpp te mooy ci. Bu leen bokk ci ñeen ñi sàggan, suñu sàgganee rek ñu réer. Bu leen topp ñi nga xamante ni bi dañoo réeroon démb, réeral ñi ànd ak ñoom ba tey ñi ngi réer. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Rabbana innaka tasma'u kalamana wa tara makanana wa ta'lamu sirrana wa alaniyatana wa la yaxfa alayka shay'un min umurina. Nahnu al-bu'asa'u al-fuqara'u al-wajiluna al-mushfiquna al-muqirruna al-mu'tarifuna ilayka bi dhunubina. Nas'aluka mas'alata al-miskin wa nabtahilu ilayka ibtihala al-mudhallil wa nad'uka du'a da'ifi ad-darir, du'a man khada'at laka raqabatuhu wa